Jumaa ji ñëpp xam nañ ne bi ko daayira bi yoreek léegi gën naa dundaat ci wàllu xam-xam, gën naa dundaat ci wàllu ruuxaan yi, gën naa dundaat ci wàllu jaamu Yàlla, lépp lu mën doon. Waaye yëmu ci loolu, dundalaat nañ tamit jaamu Yàlla yi, ndax itaamu taam dafa nekk lu am solo ci lislaam, ci diine, rawat na ci biir weeru koor muy iftaar. Ñu tànn ko ay at a ngi nii, heure boo xam ne weeru koor dugg si na, dana dajale seen i man-man ak seen i koom-koom, nan lañ mën a fexe ba jaami Yàlla yi nekk biir dëkk bi di Touba ñu mën a ñëw defee iftaar dogo fi. Loolu yaakaar naa at yu mujj yi bi ñu ko xaymaa ay millions la, ay millions la. Waaye ñi fiy ndoggisee ci ay doomu aadama ay junni junni lay doon yoo xam ne dañ fi doge par jour, te loolu bu ñu ko xaymaa ci weer daanaka mën naa àgg daanaka ay millions. Loolu nag muy liggéey la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne naka jekk daan soññee ci jaam yi nañ lañ mën a jaamoo Yàlla, waaye dimbalante seen biir, teg ko ci wa taawanu alal birri wa taqwa. Ba tax na kon liggéey boobu nga xam ne daal Moukhaddamatoul Khidma ñi ko liggéey, dañuy soxla ay ñoo xam ne al muhsinun lañ leen tuddee, muhsiniina lañ leen tuddee. Ñooñu ñooy jël seen alam di ko ñëw di leen ko jàppale. Bokk na tey ci ñooñu tey kii ñëw teew fi tey mu Sëriñ Bassirou Mbacké Xaadim Awa ba nga xam ne chaque année bis mujj moom lañ ko jagleel, mu koy tëj ñëw indi participation. Sànq si Abdoulaye Bousso wax na ko ci taxaw goo xam ne Sëriñ Bass mi ngi koy taxaw ci daayira Moukhaddamatoul Khidma fii ci biir jumaay Tuubaa. Nee na dañ leen taxaw ci wàllu moralement, ay xalaat yoo xam ne te xalaat am na solo ci jamono bi ñu toll, waaye dañ leen jàppale ci physiquement, waa ci maanaam financièrement ak matériellement, yooyu yëpp dañ leen ci jàppale. Loolu bokk na ci tey enveloppe bi nga xam ne indi na ko ngir participer ko ci daayira Moukhaddamatoul Khidma ngir ndogu yi ñuy def. Waaye yëmul ci loolu, am na xaritam di soppeem di wër leen Sëriñ Abdoulaye Dia bu Sénico, nga xam ne moom it Sëriñ Bass fe dugal na ko ci biir liggéey bi, naam nekk na ci, yàgg na ci nekk, waaye liggéey jumaay Tuubaa ji nga xam ne tey ji li tax ñu naan sécurité, nga xam ne tey ñëpp ko soxla ndax fi jamono toll, muy caméra surveillance yi nga xam ne da tax na tey jumaa ji gën a am sécurité, ñu gën a xam dugg bee génn bi. Loolu gannaaw Yàlla mi ngi jaar Sëriñ Bassirou Mbacké Xaadim Awa mu jógee ci Sëriñ Abdoulaye Dia Sénico. Kon di leen ñaan ñoom ñëpp ñooñu way defal Yàlla yu baax yooyu, Yàlla Yàlla gën a dëgg gën leen taxawal. Ba tax na kon Sëriñ Bass tey bi muy ñëw ànd nag forte délégation muy waa Guy Mbind yëpp.
Sëriñ Bassirou Mbacké nee na mi ngi lay nuyu, di leen nuyu ci turu kilifaam yi nga xam ne ñoom la bàyyi ko, ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin, ak turu Cheikh Saliou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Khadim Awa Ba. Mi ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am neen ko ci diine, di liggéey Serigne Touba ci weeru tedd bi di weeru koor. Serigne Bassirou nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bu sell bu màgg boobu. Nee na loolu moo tax waxtu wi bu agsee rek mu ànd ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yëpp ak ay xaritam ñu ànd ak yéen bis bi, ndax lii moo ko defee ren yàgg na ko defee noonu. Waxtu wu jot rek mu ànd ak yéen bis bi, ndax xam na ne liggéeyal Serigne Touba moo leen tax a jóg. Te nee na moom liggéeyal Serigne Touba kenn waru ko caa jiite, ndax lu ci waay di def moom nga koy defal. Kon bu gisee ñoo xam ne ni seen xëy ak seen gont yëpp ci liggéey Serigne Touba lañ koy def, nee na mënu lu dul ñëw ànd ak ñoom loolu. Nee na moo tax waxtu ñu àggee ci bis bii rek mu ànd ak ay bokkam ak xaritam ñëw ànd ak yéen bis bi, ñëw sant leen, ñëw gërëm leen ci seen taxawaay ci diine ak seen taxawaay ci liggéeyu Serigne Touba. Leena loolu mooy sabab bi. Nee na nag ñi mu àndal ñëpp waa kër ànd ak waa ñi mu àndal ñëpp njabootu Sëñ Baara la, ay xaritam a ngi ci biir, ay soppee ngi ci biir. Serigne Abdoul Khadir Diop mi nga xam ne mooy imaam ca Guy Mbind, te nga xam ne nii ñuy defee ci jumaa ji fii noonu la koy defee ca jàkk jumaa Guy Mbind ja, ca ni ngeen koy defee fii rek noonu la ko koy def. Nee na loolu moo tax ren mu dugal ko ci biir ndaje mi ñëw ànd ak yéen, ndax yéen a bokk liggéey bi. Ci loolu sax taxaw gi muy taxaw liggéeyu Sëñ Tuubaa ca jumaa jooja di dundal lislaam, loolu sax tax na mu ne ren ji daa fas yéene boole ko ci ñi nga xam ne dañuy dem ziyaare ji Baytullaahil Haram, ndax loolu itam da ko def ngir addee Serigne Touba. Ndax ab murid moom naam bu demee Màkka jaamu Yàlla la, waaye itam bu demee dina mottali yéene Serigne Touba. Lii nga xam ne xeeb na ko lool, waaye nag def na ko addee Serigne Touba, jox leen ko ci seen liggéey bi ngeen di liggéey lislaam, di ko liggéey Sëñ Touba. Ngeen ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala su borom nangul ko ko ca ba am ci ngërëmu Sëñ Touba.
Di bëgg ñoom lool ci seen teewaay, ñaan Sëriñ Touba mi leen tax a jóg mu fayal ñu leen. Sëriñ Bassirou nag moom diggam ak waa Xidma moom mënuñu koo sant, xanaa dañ ko ñaanal rek, ndax daaw bañ tàggoo fii ba léegi bu leen jàpp ne loxoom jóg na ci.
Tey dafa ñëw mu ànd ak yéen rek, waaye naka jekk waxtu bu nekk mi ànd ak noonu liggéey bi ci lépp daayira bi soxla rek. Xam naa daaw la lañ mujj rajo fii ak moom, waaye ne leer na booba léegi itam ba mu xëy la tam doon liggéey bi ba bisu tey bi. Tey nag dafa doon loo xam ne dafa ànd yéen mu feeñ rek, waaye liggéey mus ta jóg di ànd ak ñun ci liggéey bi. Lépp loo xam ne daayira bi soxla na ko bu duggee noppam, loolu mooy soxla am soxla ci daayira bi. Te lépp nag da ko def ngir bëgg dara feeñ. Waaw, da ko def rek ngir xidmatan li Cheikh al Karim. Yàlla nag maam gërëm ko, ndax xam na ne ngërëm Sëñ Tuubaa lay sakku, moo tax kon yàlla am ngërëmu Sëñ Tuubaa. Xam nañ ne am na ko sax, ndax bu ko amutoon ni mu koy defee du ko ni manee. Waaw, ndax am man dafay am, waaye xol bi ak pastéef bi am. Yàlla dogal nag lépp daje ci moom. Kon ñu ngi koy sant la Yàlla bu baax ci loolu, te di ko ci gërëmal Yàlla, ndax loolu kat bari na ba néew na fu mu daje. Pas-pas bu ànd ak man bari na fu mu jóge. Ñu bari dañu am pas-pas duñ man, ñu am man te duñ am pas-pas. Yàlla tawfeex ko nag mu li mu am pas-pas am su ba dimbali ko ba mën koo jëfee ni mu ko bëggee. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu am benn ndog ci àdduna, Yàlla ko Yàlla musal ci ndog yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Fi mu yóotu Yàlla na fa àgg ba weesu ko te ni mu ko bëggee, ba tey ci kanam Sëriñ Tuubaa gërëmanteeg moom. Kon sëriñ bi loolu mooy kàddu day sant baax te la ñaanal boo nu gisee ak boo nu gisul sa taxawaay ci liggéey bi daal. Képp koo xam ne am nga seetlu jumaa ji, ràññee nga ko, ndax ku dugg jumaa ji rek daa rek gis sa liggéey ci jumaa ji. Waaw, ak ci li ngay def ci biir loo xam ne ni nga ni ñu seqal daayira bi rek noo ko xam, waaye Yàlla moom dara ëmp ko, Sëriñ Tuubaa mi tax mi jëm tam dara ëmp ko. Kon ñu lay sant di dëggam di la ñaanal Yàlla musal ci cat, Yàlla àgg fi nga jëm ni nga ko bëggee, yaag mboolem ñi nga àndal liggéey. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi.